صل وسلما على من حاز مولدا جلا لغيرنا ذوي القلا ولتتقبل خدمي. صل وسلما على من حاز مولدا جلا لغيرنا ذوي القلا ولتتقبل خدمي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu. Bu ngeen gisee jataay bu tedd bii, xam na am na xew-xew bu mag bu ñu fas yéenee amal, te mooy dundal guddi ganek àddina suñu sang bu tedd ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gàmmu fii ci Touba. Ana fu ñu koy defee? Mooy fii ci jumaay Touba. Ñan ñoo koy def? Mooy ñaari mbooloo yi nga xam ne sëriñ bi moo leen tànn, jox leen ndigal ngir ñu koy dundal fii ci jumaay Touba, muy daairatu Muxaddamatul Xidma bi saytu jumaay Touba ak daairatu Rawdu Rayaxiin, nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk lépp lu aju ci xam-xam ci dëkk bi ak yoon wi. Bu ngeen gisee jataay bii, dana firndeel lu mel noonu. Ñi ngi toog ak suñu kilifa di kilifa mbooloo yooyu, muy sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo jiite daairatu Rawdu Rayaxiin, ak sëriñ Afiya Bousso Muxtaar al imam mi nga xam ne mooy njiitul daairatu Muxaddamatul Xidma, ak mbooleem membre yi nga xam ne ñoo bokk ñaari mbooloo yooyu, te muy ñaari mbooloo yu tudd ñaari tur doon jënn jëmm. Kon jataayu tey bii loolu la ñu fas yéenee waxtaane. Dinañu jël kàddu gi nag jébbal ko Cheikh Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo war a wax ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi yeesalaat na ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi suñu boroom yàggal lool te may ko wér ba mu àggale naal yi. Ndigal li mu yeesalaat lu jëm ci gàmm gi fii ci Touba, ci jumaay Touba, ak yitte ji mu ko joxaat ak solo si nga xam ne warees na ko gën a joxaat, te lépp di dundal guddi gi ni ko sëriñ Touba radiyallahu anhu daan defee. Buñ ci jógee, danañu jël kàddu gi nag jébbal ko sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar mi nga xam ne moom itam mooy wax ci turu sëriñ Afiya Bousso ak daayira Muxaddamatul Xidma, leeral itam programme bi nga xam ne moom lañ fas yéene def ci gàmmu gi foofu ci jumaa ji. Bu ko defee ñu jox sëriñ bi mu ñaan, ñu yëkkati jotaay bi. Kon duñ def lu dul jël kàddu gi jébbal ko sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadul Fadal, mu wax ci turu sëriñ bi ak ndigal li nga xam ne yeesalaat na ko ci gàmmu gi.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziyaare bu baax a baax, di tàmbalee sunuy kàddu ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sunu boroom bàyyi ko fi te may ko wér, ba yéene yi nga xam ne yéene na ko liggéeyal sëriñ bi yëpp, sunu boroom yeggale ko. Ñu daje nag tey fii ci kër sëriñ Afiya Buso, bëgg a yeesal ndigal loo xam ne sëriñ bi dañu ko joxoon Cheikh Salih Mbacké, waxoon ñu ne day ba njëkkee def taxawaay yi ñu def ci màggal gi, mu bëgg ca lool, naw ko lool, wax ne bu amoon jataay boo xam ne maa ko war a jiiteel sama bopp day mooy jataay boobu yi. Daan ne nag dama leen a yërëm ak gàmmu gi jege, waaye kon ngeen defaatal ma ko ci nii ngeen ko defee. Ndigal loolee nag ñu ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma. Cheikh Sidil Muxtaar bi nga xamee ne ñëw na moom itam, mu yeesal ndigal loolee, wax ne nañ ko def na ko sëriñ bi daan defe te ci njaareem, nettalil boppam na nga xam ne na la ko sëriñ bi daan defee, wax ne na ngeen ko defee noonu, te bu ngeen noppee ñaan ga ngeen fay ñaan sax, bu ngeen xëyee ngeen indil ma ko. Ba nu ko yóbbulee ñaan ga, moom ci boppam da caa naan, da caa barkeelu ba noppi wax ne nañ ko yaatal. Waaw. Wa in ala ma in quri mawlidu xayril bashari fa shurb bil mutahari yakufu kaydal margami yunawiru alqalba sharaab min dalika al ma bil mujaab wal qalba yuxyi duna aab wa an shaqaain yaxtami ixyaau mawlidi al bashir yaxmi al iyaala wa duyuur fiihi shifaun li sudur li kulli haadin yentami. Guddi gàmmo bu fekkee dañuy jàng di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng xasaa itam yii, di julli ci moom.
Bu noppee dañ koy day am dañ koy ñaan, dañ ci ñaan ci am ndox. Sëriñ bi wax ne nag képp ku na ñaan ca ndox ma mais waaw mboolem saafara la daal ci jëpp jàngoro joo xam ne rek mën naa da nit ki. Waaw pexam seytaan rek lépp rek. Mu doon liggéey bu am solo. Cheikh Mouhamadul Mountakha mii nag bi mu ñëwee, mu ñëw yeesalaat ndigal loolu, soññee ca lool, wax ne itam danaa ko ànd ak yéen, jëf ci jëf joo xam ne dugal ci loxoom, def goo xam ne mën naa yees, mën naa def liñ soxla lépp, moom def na ko ba noppi, wax ne nag da koy ànd ak noonu ba mu noppi. Mu doon bis boo xam ne nag dafa am solo, ndax ku xam Cheikhul Khadim, xam diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne mooy léppam, nga xam ne dem na ba amatul sago ci moom. Waaye nag gàmmoo nag mu fonkoon ko nag fonk koo xam ne wax nañ ne bu weeru gàmmo gi masaan teru wala mu jublu si, dañuy gis ci moom ak coppiku ak mbégte ak cawartaange goo xam ne lépp lu mu daan def da ko yokk. Wax ci it nag ay wax yoo xam ne buñ doy na sëkk ci ñu xam ni mu ko fonke woon: laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tahrisi taazumi, biha najaatu wal falaax maa sururi wan najaax, biha rabaaxu wa salaax. Waxit nag fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi, fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada faka shahidan shahida badran bi xayri waxami. Nga xam ne boo ko doon topp kon sëriñ bi moom gàmmo na, fonk na gàmmo, def na ko noo xam ne kenn mësu ko ne defe, teg na ko foo xam ne kenn mësu ko faa teg, digge ci itam nag digg yoo xam ne fa kullu man anfaqa fii mawlidihil musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi xadri dirhami fa innahu qad zafira bima yudimul bushara wala yulaaxi darara yowma ijtimaai l umami. Kon moo tax Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ko diglee joxe ci ndigal, soññee ci, da cey jëf nag jëf joo xam ne kenn xamul nu mu toll, wax ne it mi ngi koy ànd ak noonu. Kon ndigal loolee rek la ñuy yeesalaat, fas yéene nu ànd ko nag ak mboolem bokki taalibe yi, mboolem bokki jullit yi, ñëpp ñuy ñaan ku ko mën a teewe si fii nga teewe ko, fu waay nekk itam nga def ko fa, te xam ne ndigalul Sëriñ Tuubaa la woon, jëf jum daan jëfal boppam la woon. Mboolem ñu ko fi wutu itam kenn ku nekk digle nga ko, soññee ci, ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mii wax ne nag daf koy ànd ak noonu. Nii ñu koy fas yéene dundale ci jumaa ji, ànd koog Muxaddamatul Xidma, nga xam ne mboolem lu aju ci jumaa ji ak ci dëkk bi ci wàllu diine ñoom la ko sëriñ bi teg ci seen loxo. Moo tax nu ànd koog ñoom fas yéene ko dundale noonu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ak ci ànd ak moom.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadul Fadil ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko ci leeral solo si nga xam ne dundal guddi gàmm am na ko, te lépp mu tegtaloo ko ci waxi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak ndigal li nga xam ne wala engagement bi nga xamante ni sëriñ bi joxewaat na ko ci te fas yéene koo ànd ak ñun. Kon duñ def lu dul jël kàddu gi nag jébbal ko sëriñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar mi nga xam ne moo ñuy wax, moo ñuy jàngal nag programme bi ñu fas yéenee dundal guddi gàmm gi foofu. Ñu fàttali ne daayiratu Muxaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahin ñoom ñoo koy ànd, waaye nag di ko defee itam ni ko sëriñ bi daan defee ci njaareem. Kon sëriñ Abdoul Ahad Bousso, kàddu gaa ngi noonu.
Salaatu wassalaamu ala rasulillah. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Bokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dañuy sof suñuy kaddu rek ci kadduy sëriñ fi sëriñ bi daaneele di Cheikh Ahmadul Badawi, ci mooy jotal suñuy siyaar ak siyaar mboolem waa daairatu Rawdu Rayahin ak daairatu Muxaddamatul Xidma ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa. Fas yéene itam jëfe ndigal li nga xam ne yeesalaat na ko ci ñaari mbooloo yi ci biir jumaa ji. Fas ko yéene dundale itam ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane woon ñu di ko ni dundale. Noona mooy incha allahu taala bu ñu julleegee ba noppi danañu daje ñun ñëpp ci jumaa ji, ci wet gi féete ndeyjoor ci ëttub jumaa ji, féete yokk bi nga xam ne moo féete kër sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadil, ngir barab boobu moo gën a yaatu, gën a itam yomba ñëw. Tax na danañu daje foofa incha allahu taala niñ ko daan defee at yi weesu yëpp. Li ñu koy ubbee mooy 10 kaamili alquran ak ñaar. Suñu noppee dana ànd ak diwaanu salawaat, dana ànd itam ak diwaanu quran ya boo xam ne dañ koy durus. Ci bu ñu doxee ba 10 waxtu jot itam danañu fa amal aw waxtaan woo xam ne sëriñ Alxaaji Fadilu Bousso Thierno moo koy def. Ki nga xam ne mooy modéré jataay ba di sëriñ Mbàkke Abdourahman. Lañ fay waxtaan it di ar rasulul muallim, di yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk gi mu nekkee woon ab jàngalekat. Ñun ñëpp maase nañ xam Taxawaay bu rafet ak jógin wi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jógaat na ko ci soññi mbooleem taalibe yi ak njabootuk taalibe Serigne Touba yi, ñu gën a farluwaat ci xam-xam ak yéene jure ji nga xam ne am na ko ci tabax ab jàng boo xam ne dana leen jàppandal xam-xam boobu. Loolu nag moo waral ñu tànn thème bu am solo bii nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne dañu maa yónni ngir ma nekk ab jàngalekat. Jàngale yonent bi nag nekk gi mu nekkoon jàngalekat ak naka la ko nekkee woon, ku ko bëgg a xam na nga teew ci jataay ba. Sëriñ Alxaaji Fàllu Buso Cerno mooy def waxtaan wi. Su noppee danañu daal di tàmbali soobu ci njàngum xasiida mi nga xam ne mooy njàngum yëkkati mi. Noonu itam dañu koy defee na nga xam ne noonu lañu ko Seex Sidil Muxtaar waxee ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa daan defee ci njaareem. Te na noonu mooy dañuy taxawal ñetti kuréel. Kuréel boo xam ne day jàng 12 bayit ci Jazbul Xulub, ak kuréel boo xam ne day jàng 12 bayit ci Mawaahibu Naafi, ak beneen kuréel boo xam ne day jàng 12 bayit ci Muxaddamatul Amdah. Su noppee ñu jàng al Barzanjiyu. Barzanjiyu bi nag Sëriñ Ahmadul Badawi yi mooy ki nga xam ne moo koy jàng, moom ak Sëriñ Afiya Buso Muxtaar ak Sëriñ Abibu Jatara. Ñoom ñett ñooy séq Barzanjiyu bi ba muy jeex. Noonu lañ koy awantee 12 bayit ci Jazbu, 12 bayit ci Mawaahibu, 12 bayit ci Muqaddamatul Amdah, ab bunt wala ñaari bunt ci Barzanjiyu ba guddi gi jeex, tasanteeg xasida yooyu jeex. Su ñu noppee ba julli fajar ba noppi, ñaanal ñëpp ju dellu ci ba fa ñu bàyyi ko woon ba déwén ak jàmm. Ni nga xam ne nag noonu la ñu bëgg kuy ñëw mu sàmmonteeg moom, mooy ñu sàmmonteeg teggin yi nga xam ne barab ba laaj na ko, muy teggin yi nga xam ne jataay bu ñuy waxtaanee yonente bi alayhi salaatu wasalaam war na koo am, ak teggin yi nga xam ne jumaa war na koo am, ak teggin yi nga xam ne taalibe bu nekk ci wetu Sëriñ Tuubaa war na koo làmboo. Yaakaar naa ne ñett yooyu lan lu ci nekk laaj na ay teggini boppam. Teggin yooyu yëpp nag du jar ñu leen fi nekk di leen ko benn bennal, kenn ku nekk xam na ko. Li ñuy fay gën a moytu nag mooy jaxasoo góor ak jigéen. Góor ñi am na barab yu ñu leen waajalal ngir ñu mën faa toog déglu waxtaan wi, teewe itam njàng mi. Jigéen ñi it am na barab yu ñu leen féetale ñu war faa toog déglu njàng mi, teewule itam waxtaan wi. Ku ci nekk ci ñoom nag jukki yii nga xam ne moom la ñuy séddale dana agsi ci ñoom ngir ñu mën a jàng durus mi. Waaye taamuwuñ nag kenn ku fa toog di waxtaan mbaa ngay yëkkati ay kaddu, rawatina ngay bàyyi ay gone yoo xam ne dañuy daw daw dawaan ci biir mbooloo mi. Barab la boo xam ne barabu teewlu la, barabu làmboo ay teggin la, barabu làmboo yar bi nga xam ne barab ba laaj na ko la. Kon nag kuy ñëw na nga waajalaale ay teggin yu mat sëkk, wàññi coow li, bàyyi ko sax lañu wax, nekk ci lu am njariñ. Li am njariñ mooy déglu waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy waxtaan, déglu njàng mi nga xam ne moom la ñuy yëkkati. Ku mën a jàng itam jukki yi ñu lay jox nga boole di jàng ak di teewlu li ñuy jàng, loola mooy lañ fa santaane. Ñi nga xam ne itam dañuy indi ay ñam yu ñu waajal, moo xam muy café, moo xam muy ataaya, moo xam muy leneen lu mu mën a doon, bu ko indee am na ci biir ñoo xam ne ñoo yor wàll googu, séddalikoo nañ ci ay waañ. Boo agsee ci bunt bi danañ la wan fi ngay jaar ba àgg ci ñoom. Boo leen ko joxee ñoom danañ ko séddale ci séddalin ba gën a rafet, te du fi tuuru, du yàqu, te dana àgg fa mu jëm. Waaye nag taamuwuñ kenn ku ñëw di indi di séddaleel sa bopp, ndax barab bi itam dafa laaj xay, dafa laaj set, dafa laaj itam ñu warmaal ko bu baax a baax. Te andi ko fi nit ñi di ko këlëf këlëfee di ko tuur itam doonul lañu la am solo. La am solo mooy la nga ci jublu mooy mu àgg, te àgg ga mooy ñu jariñoo ko. Kon nag boo ko tegee ci loxo yi nga xam ne ñoo ko war a séddale, danañ ko séddale séddalin wu aw yoon, te bu boobaa dana àgg. Kon nag ñu ngi soññi ñëpp ñu góorgóorlu ci teggin yi, góorgóorlu ci yar bi, góorgóorlu itam ci xam ne dañuy wut ci lu baax, te kuy wuti lu baax dafa war a am noo war a lamboo ngir mel ko, ngir am ko. Lamboo yi li ngay lamboo ngir am ko nag dara jiitu ci ay teggin, dara mujj ci ay teggin. Kon nag nañ jiital ay teggin, nekk faak bu yar, nekk faak teggin, teewlu li ñuy def ba te toog téye gone yi, wàññi coowul jigéen ñi, nekk ci lu am njëriñ ba bët set. Loolu lañ santaane. Ñi ngi sant ñëpp, di séentu ñëpp, di ñaan ñëpp teewe ko. Sëriñ bi wax na ne fas na ko yéenee ànd ak noonu. Kon nag képp ku dib taalibe ba murit bu nekk ci dëkk bi wala lu jege dëkk bi, ñi ngi lay woo ca barab ba nga ñëw dundal si fa guddi gi, nu ànd ko ak yow ba bët set. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, guddi gaa ngi noonu di guddi gàmmu, guddi gi ñuy dundal ganek àddina ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Touba, ci jumaay Touba, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na ko fi yàggal lool te may ko wér. Serigne Saliou Mbacke di newoon na guddi gàmmu ku koy yemale guddi ga ko jiitu, moom xam na ne xam-xamam wala pas-pasam bariwul. Kon nag guddi gu ñu war a dundal la ci ni ko Serigne Abdou Lahad leerale ci jàng alxuraan ak xasida. Kon ñi ngi ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalib yëpp, dañu sàmmoonteeg teggin yooyu nga xamante ni moom la ñu wax ci barab bi. Ñu xam ne barab bi ñu koy defee barab bu sell la, te mooy jumaay Touba. Kon ñu yëkkati loxo yi rek, sëriñ bi ñaan, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi.
ولتتقبل خدمي.
صل وسلما على من حاز مولدا جلا لغيرنا ذوي القلا ولتتقبل خدمي.